Mi laaj tamit ci wàllu nga xam ne doon jiite ay way julli te fekk ñu nekk ay soxna, mu dem ba ci biir julli gi moom mu am ngant, ngantul julleem yàqu, ci misaal am toj dab ko wala yu mel noonu, wala bori wala yu mel noonu, mu génn, ndax jigéen ñooña des ci julli ga nan la ñuy def? Ala kullin, ci mazhab mi moom as-saada al malikiyun, imaamatul mar'a duñ ko nangu ñoom, doonte tamit ay jigéen lay jiite. Li gën a wér ci waxi mazhab bi mooy nanguwuñ ko, doonte ci yeneen mazahib yi am na ahadis yu ñëw yoo xam te lañ sukkandiku, muy lu mel ni xadisu Ummi Waraqa, nga xam yonente bi salaam dafa waxoon ñaan yonente mu julli ko këram, barab boo xam te ni bu julli jotee fa lay jiite waa këram. Xadis Ummi Waraqa boobu la leen ci saxaaba yi sukkandikoo ni jigéen mën naa jiite ay moroomi jigéenam. Ala kulli xaal, mazhab mi moom li ci gën a wér mooy nanguwuñ jigéen di jiite jigéen. Foofa kon nu ñuy def mooy moom bu génnee ca julli ga, ñoom dañuy julli kenn par kenn, dañuy julli kenn par kenn, kenn ku nekk àggale sa bopp sa julli. Loolu la ci fuqahaa yi wax. Wallahu taala a'lamu bis-sawaab war raddu ilayhi aslam. Mbokk mi laaj maanaam lu jëm ci wàllu kàddu soxna yi, lu yeb ateem, ndax awra la wala du awra. Ñu bari dañ ciy trompé wu di ko def awra, te li wér mooy kàddu jigéen du awra. Loolu moo wér ci wax yi boroom xam-xam yi, ndax sharia islamiya dafa taxdiit lii awra ci jigéen, daf ko taxdiit muy loo xam te nii muy yaramam wépp ba mu des tenq yi ak kanam gi, ba mu des tenq yi ci kanam gi ak kanam gi ci lenn ci mazahib yi. Am mazhab yoo xam ne dañ cee boole sax ba mu des ñaari tànk yi, ñaari ndëgg yi. Kon ala kulli xaal, wax ni kaddu jigéen awra la, wax la yoo xam te ni mëneesu koo wéer fa dëgër ci sharia islamiya, ndax li tax mooy jëfi saxaaba yi moo tax, jëfi saxaaba yi moo tax, wala jëfi saxaabiyaat yi moo tax. Ndax ku ne xam ne saxaabiyaat yi daan nañ jàngale, ku ci mel ni Xafsa ak ku ci mel ni Aïcha radiyallahu anha, daan nañ jàngale ci ay xalaqaat, te seen kàddu lañ daa jëfandikoo. Loolu benn dalil la ci. Dalilu ñaareel bi mooy wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin. Suñ borom nee na lépp loo xam te nii dafa am jafe-jafe ci diine, Yàlla daf leen koy wàccee. Moo tax mu ne raf'ul xaraj bokk na ci maqasidu sharia, maam yëkkati ak lortaange wala luy seen nit ki ci sharia islamiya. Moo tax sax boroom xam-xam yi wax ni buñ waxoon ni kàddu jigéen awra la, kon loru day daal di am, kon loru day am. Te loru moom mu tuuteeg mu rëy, sharia daf koy teggi, ndax min xaraj la jox wax. Te wax nañ ni nakira bu fekkee naf yi da koo jiitu tufidul umum, wa ma jaala mooy naf yi bi, aleykum fi din min xarajin, xaraj googu nakira la, kon tufidul umum, maanaam mbooleem lortaange yépp, mbooleem lu lay gêné tey lore ci sharia, moo xam lu tuuti la, moo xam lu rëy la, sharia daf la koy teggil. Ci yooyu la borom xam sukkandiku ni kon kàddu jigéen du awra, du awra, ndax su doon awra lortaange day am. Te Yàlla laa yukallifu nnaasa bima laa yutiquun, kooku qaayida fiqhiya la bu leer. Te asaas ba mooy laa yukallifu llaahu nafsan illa ma ataaha wala illa wusaha. Yàlla tegul kenn lu mën lu mënut. Te bu fekkoon kàddu jigéen dafa nekk awra, su boobaa day mel ni at taklif bi ma laa yutaaq day daal di am, taklif nit ki lu mu attanut day daal di am. Ala kullin, mu des nag jigéen guy def tabarruj. Tabarruj mooy lan? Mooy muy neexal kàddoom ngir charmer ay góor, ay góori jàmbur. Muy neexal kàddoom ngir charmer ay góori jàmbur. Loolu mi ngi mel ni rek maanaam jigéen, maanaam mu nekkoon ci biir këram, nekk ak borom këram, simmiku.
Sañuta génn ca mbedd ma di simmiku. Kon lépp lu xam te ni day tax nit ñi di ko bàyyi xel bay mën a bànneexu ca moom, day xaraam ci moom. Kon muy neexal baatam neexal goo xam te ni day charmer góor ñi, kooku day xaraam ci jigéen bi def ko. Loolu la Yàlla di wax naan fala taxda'na bil qawli, fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad. Boo seetloo siixatul aaya niñ tënk aaya bi, day mel ni dafa dugg ci baabu sadd zaraa, sadd zaraa. Maanaam bu fekkoon boroom xol yu feebar yi bu ngeen neexalee baat, ñoom boroom xel yu feebar yooyu duñ fa nekk bay bànneexu ci yéen, kon koy problème amut. Kon neexal baat ba boroom xol yu feebar yi di ca bànneexu, loolu lañ tere ci sharia, waaye du kaddu jigéen lañ tere wax ni mooy awra. Maanaam ni ñu xaraamale ci sharia jigéen takk dara lu mel ni ay per takk ko ci tànkam wala mu takk ko ci ndiggam di romb ay góor, ak niñ xaraamale jigéen xeeñ parfum di romb ay góor yi jàmbur, noonu lañ xaraamale jigéen di neexal baatam ngir charmer ay góor yi jàmbur. Kon wax ni kaddu jigéen awra la, kooku xalat la, njuumte lu rëy la rëy la sharia islamiya. Waaye neexal baat ngir charmer ay nit, kooku loolu la sharia islamiya xaraamal. Mu des nag kon jàng alquran ci misaal ak jàng lu mel ni qasida ci misaal, jéem koo xaraamal ci jigéen ñi, loolu moom ku ko defit amoo ci dalil. Ko xaraamal ci jigéen ñi amoo ci dalil, ndax njàng mi ñuy jàng di ko neexal du njàng moo xam te ni boroom xol bu feebar sax war na caa mën a bànneexu. Du njàng moo xam te ni boroom xol bu feebar sax war na caa mën a bànneexu, ndax maqaam ba nekkul maqaam boo xam te ni mën sa jaa déggee ni lii maam charme moo ko tax a jóg. Kon daal bu fekkee jigéen gi jàng alxuraan ji ci misaal dafa yiw ci ak muuraayam, yiw ci ak soloom, sol loo xam te ni lu xaraam la, moo xam lu dang la wala lu shafaaf loo xam te ni day génne aw yaramam wala yu mel noonu, ba pare muy jàng xaqa tilaawa, njàng dëggantaan, te dugalu ci ab charme wante ak yu mel noonu, kooku kenn mënut a wax ni loolu dafa xaraam, moo xam alquran la, moo xam qasida la. Mu des nag ndax teggin nangu na ko wala déet, lu mel ni qasida yi su boobaa rek dellu ci maam njàngaleem sëriñ bi, ndax amoon na ci wala amu ci woon. Bu ci amoon, ndax sëriñ bi dafa leen daan wax ñuy riim, naan leen riim leen ndànk bu sori leen ngeen doog koo jàng seen biir mu yem ci yéen. Kooku sëriñ bi da ko defoon saddan li zaria ak ngir yar leen. Wallahu taala alam bisawaab wa raddu ilayhi aslam.